Salaamaaleykum Sénégal, salaamaaleykum àdduna, ñu ngi leen di nuyu, di leen jaajëfal, di rafetlu ànd beeg chaîne bi di IYAT TV. Tey damay ñëw di wax ci wax ji nga xam ne mi ngi lëmbe réew mi, muy wax ji nga xam ne kii di Cheikh Bara Ndiaye wax na ko, jëmee ko rek ci diggante Ousmane Sonko ak kilifa diine yu Sénégal. Ndax gis ngeen sorte bi, li mu wax lu baree bari ci ay Sénégal daf leen maanaam daf leen dépassé, parce que mënuñ ko gëm aussi. Bu ñu waxantee dëgg, mënuñoo gëm ne Ousmane Sonko benn kilifa diine tax mas naa taxaw pour jéem ko jàppale. Dëgg nag du rombi nopp, parce que Sénégal da ngay xool Ousmane Sonko ñaata situation yu difficile la traversé ci biir réew mi, ñëpp di ko gis, di ci teg seen bët, di ko dégg, ñu taxaw di seetaan. Da ngay xool Ousmane Sonko jamono bi nga xamee ne Macky Sall mi ngi ci préparation yu méttee métti pour faagaagal ko, nekk ci préparation yoo xam ne ni lenn du yitteem lu dul jàpp Ousmane Sonko tëj ci kaso bi. Waaj na ko ay weeri weer. Ousmane Sonko façon déclaration bu nekk def na ko pour maanaam wax ak ñi nga xam ne dara lañ ci réew mi, ngir ñu mën koo dégg, mën a ñëw wax ci situation bi. Ousmane Sonko dara man de Macky Sall néew ma mënumaa jàpp, man na maa jàpp gaa, mais su ma jàppee après lan mooy xew foofu? Jàpp naa ne bu fekkoon ne kilifa diine yi li nekk seen programme ci réew mi, li nekk seen mission ci réew mi mooy ba nga xamee ne wax ji yegg na foofu, wala boog programme mu Macky Sall ci ñaawteef yegg na foofu, ci lañ waroon a xar seen tànk tubéy ngir fas yéene Macky Sall du yóbbu Ousmane Sonko kaso. Parce que moment yi ñu yóbbu Ousmane Sonko kaso, Yàllaa ci wis ndox mu sedd, mais lu nekk mënoon na cee xew. Kon buñ bàyyi bu Ousmane Sonko dem kaso, Cheikh Bara Ndiaye génn fii taxaw naan sëriñ si dox nañ ci lii wala dox nañ ci laa, loolu benn Sénégal du dugg sa nopp gauche bay jàll sa nopp droite. Nañ waxante dëgg. Gis ngeen, maanaam dëgg du rombi nopp, te dëgg ku ko dégg xam ne li dëgg la. Macky Sall fa ko kilifa diine yi waroon a jàppale, war ko soutenir, kenn déggu leen. Ousmane Sonko laa bëgg a wax. Fa ko kilifa diine waroon a taxawoo, war ko dimbali, kenn déggu leen. Ñëpp dañoo nopp, croiser les bras, kenn xamul nag lu xew, parce que am nañu droit tamit noppi bu leen neexee, parce que kenn du forcément, c'est pas maanaam c'est pas par force ñu ñëw di wax ci diggante ñaari homme politique. Donte buñ ko defee dina rafet, mais ñëpp gis nañ dañoo taxaw position neutre. Lu bari ci ñoom sax dañoo wax naan Ousmane Sonko na dem wuy ji, na dem wuy ji. Tax ku ne xam na ne Ousmane Sonko jamono bi ñu naan na wuy ji, la muy wuy ji nekkul loo xam ne dëgg la wala mu nekk yoon. Ndax koo xam ne dañ laa jiiñ viol boo xam ne àdduna sépp xam nañ ne lii ay tappale la, maanaam ay complot la yoo xam ne dañ la ko def ngir bëgg laa faagagal, rey la politiquement, comme fi ñu jaar ak sa ay nawle politique, comme ku ci mel ne Khalifa Sall, ku ci mel ne Karim Wade. Et pourtant camp yi bokkuñu. Ousmane Sonko nekk nga xam ne bu jugee li ëpp ci Sénégalais yi jug, bu ko Macky Sall kobasee lu mu gàtt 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 gàtt, ay nit yu bari danañ dee. Kilifa yi mën a taxaw neutre ci loolu di ko seetaan ba ñu tëj Ousmane Sonko kaso. Cheikh Bara Ndiaye génn naan wax dëgg Yàlla kilifa diine yi yónnee nañ ci nangam, yónnee nañ ci nangam, yónnee nañ ci nangam. Loolu gis nga bi ñu koy wax ñun ñëpp, Cheikh Bara Ndiaye dañ koy déglu, te itam xam nañ ne nit ku am fasaaxa la, nit la koo xam ne aussi dafay wax dëgg lu baree bari. Mais lii mu wax nii jàllul ci xelu Sénégalais yi, parce que nag ku ne xam ne maanaam kilifa diine baatam dafa diis. Saa bu waxee jëm ci dara, wax jooju foog mu def effet. Mais mbiru Ousmane Sonko yi, man li may wax rek mooy balaa mu mën ak benn kilifa diine, parce que kilifa diine moom ku ne xam na ne amul jot, amul temps, day nekk ci leneen, day nekk ci yeneen, ci ñeneen. Nekkul ne day jël temps bépp rek concentré wu ko ci li nga xam ne mooy politique, maanaam politiciens yi. Waaw, parce que tamit nag politiciens yi xam nañ li xew, kilifa diine yi aussi xam nañ li xew. Fi ne kilifa diine yi, maanaam politiciens yi dañuy fexe nu ñu tuumaale ñi nga xam ne ñooy kilifa diine yi. Kilifa diine yi aussi dañuy daw loolu, moo waral parfois maanaam réeroo di am ci seen biir. Léeg-léeg mbir dina am, kilifa diine neutre parce que bañ na ko ko yóbbu, xamul fan lay taxawee. Rawatina nga nekk ku mel ne Macky Sall mi nga xam ne moom mbaam la moo xam ne faalewul ku Yàlla bind. Parce que depuis le début la toogoon wax ko, bi muy soog a jël réew mi, lu mu waxoon? Amul sëriñ, amul dara, ñëpp ay simple citoyen lañ. Moo ko waxoon fii, te slogan boobu la gëm. Ousmane Sonko ñaata kilifa yi diine la jàpp? Macky Sall ñaata kilifa yi diine la jàpp? Macky ñaata kilifa yi diine la jàpp tëj ci kaso bi? Ñaata ay nit yoo xam ne nii ay symbole lañu woon ci yoonu mu ci maam ci l'islam, Macky Sall détruire seen life, seen àdduna yàqu ko. Kon kooku est-ce que faale na waxu kilifa diine? Kon man Cheikh Bara fi ma koy blâmer benn côté mooy gis nga wax ji dafa bi mu koy wax daa fekk wax ji retard, parce que Olof Njaay dane wax dafa jooy, ñu ne ko loo jooy, mu ne dañ maa wax fekk jotuma.
Mu dellu jooy, ñu ne ko loo jooy? Mu ne dañ maa wax fekk ma weesu. Wax jot ñu ne wax jooyaat, ñu ne ko looy jooy? Mu ne dañ maa wax, yaa ngi dégg, te waxuñ ma fañ ma war a waxee. Cheikh Bara waxam ji fi mu ko waroon a waxee, waxewu ko en même temps. Waaw, fi mu ko waxee dafa fekk wax ji trop tard. Ousmane Sonko bu négee, Cheikh Bara Ndiaye bu négee ba Macky Sall def soi-disant amnistie bi, ba ñu génnee nu mu tudd détenu politique yi, génne aussi ñi nga xam ne ñooy maanaam cadre yi nga xam ne tëj leen ci kaso bi, bu génnaatee taxaw naan kilifa diine yi dafa rôle bu am solo, loolu dañ naan lii c'est une manipulation. Dëgg la nag, ku ne xam na ne ku nekk am nga droit waggar fa nga ne. Man li ma gis nii, man personnellement jàngat bi ma ci am mooy Cheikh Bara Ndiaye dafa ñëw uniquement pour waggar kilifa diine yi, parce que gis na ne lu bari ci Sénégalais yi maanaam dañoo dañ ci ñoom. Du ma ne ñëpp nag, mais lu bari ci ñoom dañoo dañ ci ñoom ndax ni ñu seetaane Ousmane Sonko. Waaw, ñu bari ci Sénégalais yi dañoo dañ ci li nga xam ne nii maanaam mooy kilifa diine yi ndax ni ñu taxawee Ousmane Sonko. Te ku ne xam na ne kilifa diine dafa yàgg am rôle bu am solo bu muy dox ci réew mi. Mooy lu ci mel ne ku ne xam na ne Macky Sall mii li tee ñu tëj ko kilifa diine la, li tee Ablaye Wade tëj ko ci kaso bi kilifa diine la. Et pourtant kilifa diine googu pouvoir bi mu amoon, kilifa diine yi fi nekk nii pouvoir boobu lañ am. Kaddu yi nga kilifa diine googu amoon, kaddu yooyu la kilifa diine yi am. Kon lan mooy problème bi? Kon man li ma bëgg a wax rek mooy Cheikh Bara waxam ji tey bu fekkee mas naa juum ci ay wax, fii la juumee. Du ma ne nag day créer di wax wala maanaam day kii, mais lu mën a xew man li mu wax nii, man personnellement li ma ci mën a jàngat mooy su fekkee ne lu amoon la tamit ba jamono jii waroon na ko leeral bu yàgg, mais pas mu néeg ba jamono ji mu di ko leeral. Waaw, te dañuy wax ne nag wax dëgg Yàlla Ousmane Sonko ku ne gis na ne moment yi nga xam ne traversé na ko ak ci réew mi ak lenn ci ay kilifa, ndax ku ne xam na ne jamonoy mois de mars yi passé bi réew mi dee tàkk, Ousmane Sonko jekko complètement état bu Sénégal. Ay kilifa ko woo ñaan ko, mu ne non, amoo leen benn ñaan bu ngeen may ñaan, da ngeen may jox ordre, jox leen ma digg rek ma jëfe. Sénégalais yépp delluwaat ginnaaw, reculer. Kon bu ñu demee ba ñi ki nga xam ne nii mooy Macky Sall jekku na Ousmane Sonko ne ko par force dinaa la tëj ci kaso bi, dinaa la rey politiquement, ñépp neutre. Kon damay wax ne wax dëgg Yàlla Cheikh Bara bu waxee lii, man danaa ci am ay jàngat yoo xam ne dina ma doy, dina ma yéem daal, dina ma yéem te dina yéem keneen ku dul man, dina yéem keneen ku dul man. Nañ waxante dëgg. Waaw, fi mu toll nii nag ñi nga xam ne ay kilifa lañ te mënuñoo wax nit ñi di leen dégg, ñoom dañoo noppi. Ñi nga xam ne nag duñu kilifay dara, classe ko Ahmed Khalifa Niass nga xam ne ñoom tekkiwuñ dara démb ak tey, jaamuwuñ Yàlla, jaamuwuñ dara, alal la ñuy jaamu ak buurub àdduna. Ñoom seen position dañ ko wane na ñun ànduñu ak Ousmane Sonko tey, ànduñu ak moom ëllëg, lépp luñ ko waxal dëgg la, nañ ko tëj, nañ ko rey ci kaso bi, man sama yoon nekkul ci moom. Ñoom loolu lañ wax. Paa yee Macky Sall dajaloon ci dialogue ba, nga gis ne ña fa nekk ñëpp, parce que ku ci nekk daanaka dépassé nga troisième âge, lan lañ fa doon wax? Lu neex Macky Sall. Lijjantiwuñ li nga xam ne mooy avenir u xale yi, lijjantiwuñ li nga xam ne maanaam mooy ëllëgu ndaw yi réew mi Sénégal. Te ndaw yi réew mi ñëpp xam nañ ne ku naa fekkul xam nga ne li ëpp ci ndaw yi réew mi Ousmane Sonko lañ bëgg te moom la ñu àndal. Kon Sénégal nañ waxante dëgg nag, dafa am loo xam ne daf fee manqué, dafa am loo xam ne daf fee manqué te yéen ñëpp xam ngeen ko. Waaw, fi mu toll nii nag kum neex nga ne maa taxaw, maa jàppale Ousmane Sonko, maa lii maa laa, alors que ñun xam nañ li xew. Waaw, ñun ñëpp xam nañ li xew ka ne Ousmane Sonko fee mu nekk ne Yàlla suñu borom moo ko fa génne, mais du nit. Bu fa génne Yàllaa ko fa génne, Yàllaa ko seetal. Ndax moom ba mu mettee dana jël naa lépp dénk ko Yàlla mi nga xam ne moo waral maanaam moom mooy tegee nattu. Ba mu tiisee dana du ma ñaan kenn intervention, du ma sàkku kenn ndimbal, bàyyi naa lépp ci loxol Yàlla. Yàlla moom mu dénkoon ay mbiram, Yàlla moomu moo leeral ay mbiram. Waaw, parce que ña ko jàppoon doon ko yàq ñoo taxawaat seetal ko ba mu set wecc. Waaw, ña jàpp ña taxawoon doon ko taqal di ko tuumaal ñoo taxawaat ragg ko ba mu set wecc. Waaw, kon Ousmane Sonko amul benn intervention boo xam ne nii même bu amee deful effet. Te jàpp naa ne nag wax dëgg Yàlla kilifa ak diine gu mag, yaa ngi dégg, baatam diis na diis koo xam ne bis bu jógee jëm ci buurub àdduna lu mu bon bon dana def effet. Waaw, parce que gis nañ ko fi nag ay plusieurs fois kilifa diine yoo xam ne dañoo wax ci mbir mooma saafara ko. Waaw, man nag li may wax mooy dëgg la, kilifa ak diine gi dëgg lu ci baree bari luy xew ci réew mi di ko xam, parce que ñi ko wër ñooy nekk ay politiciens. Wax bu ñëw te arrangé wu leen ñu delloo wax jooju, wax bu ñëw arrangé leen ñu bàyyi mu jàll. Lii fi ne Lii moo fi ne. Kon damay wax ne fi mu toll nii manipulation bi moom xaw ma ban, mais day jàll, dafa doy, ça suffit. Waaw, ak nguur la dañuy wax ne buy daanu force nga gis ñoo xam ne dañuy jéem a def semblant pour dañ ci nguur googu, bëgg place ci nguur gu bees gi. Waaye li mën a xew mooy Sénégalais yi moom yeewu nañ bu yàgg yàgg, te ki leen yeeru kenn ku dul Ousmane Sonko. Waaw, fañ ko waroon a dimbalee dañ koo seetaan, fañ ko war a taxawoo dañ koo seetaan. Loolu moom ku waxal Yàlla rek da nga xam ne li dëgg ju wér kéng la. Jërë ngeen jëf, ñu leen sant di leen gërëm.